Mais gis nga bis bu ñu tëbee, ah, jël li bale ci suufu tapis bi, fàtte fàtte fàttelu, parce que du lu ñuy fàtte, parce que nit ki yeewu doon gis doomam gisatu ko, kooku xam nga du fàtte. Nit ki doon yeewu di gis doomam ñaari loxo, xëy bis gis ko benn loxo, kooku du fàtte. Nit ki doon yeewu di gis jëkkëram, xëy bis gisatu ko, du kuy fàtte. Xale bi doon màgg gisatul baayam, du kuy fàtte. Amputé yi, blessé yi, ñun ñëpp, xam nga loolu duñ fàtte. Kon fàtte fàtte loo fi mën a ne daf ñuy rattrapé ji. Jàppal date, bindal, takk téere. Man maa la wax lii fii tey, bis bi ma la ko wax, bis bu ñu Ah, ça va nous rattraper par A ou B, daf ñuy rattraper parce que déchirure bi mi ngi fi.
Ni muy demee?
Su nga Yàlla dafa def Afrique de l'Est, pays yi séq la Nord Kivu, man dañ ma passionné, dama ko yàgg di suivre. Xam nga dëkk lu tax mënul nekk ci jàmm? Xam nga nii yaa ngi dégg conflit bu am entre RDC ak dëkk Kagame bi, Rwanda, ay groupe armé bi RDC di ko jàppale, bi Rwanda di ko jàppale, mooy M23 ak yooyu, ay ak exaction yi ci am yëpp. Xam nga lu tax? Dafa am conflit yu fa jàll, ay exaction am ci, cité wuñ responsabilité, ñu woote au nom du pardon, on oublie, daf lay dabaat.
C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne maanaam ñàkk a fàtte googu ngay wax moom moo ci am, te boo fàttewul rek mën nga fayu.
Problème kenn du ko différer, da nga koy affronter. Mu metti lool nag ci nation bi, xoola nga affronter ko jàll. Man dama gëm ni li xew mars 2021, juin 2023 mooy grande date yi ak ci diggante bi ba ci barki démb, dañ ko war a régler, situer les responsabilités. Bu ñuy jéggale ñu jéggale, mais waruñ ko fàtte fàttelu. Suñ ko fàttee dinañu rattraper. Bindal date bi ma la wax ne danañ toogaat nga laajaat ma ci, parce que dafa diviser, dafa déchirer tissu bi nga xam ne population sénégalaise ñoo ko bokkoon muy benn tissu. Événement yi da ko déchirer, fracture am na fi, ku ko gëm am na fi, ku ko gis am na fi, ku ko gisul am na fi. Loolu dañ koy pensé jàll, mais kenn du ko sauter, kenn du ko fàtte. Donc man d'accorduma amnistie bi muy benn. Beneen bi, amnistie bi c'est un peu flou, parce que dama dégg ñu ne démb les comment dire, les ministres adoptent la loi d'amnistie sans savoir le contenu.
C'est-à-dire ils n'ont pas regardé.
Donc amnistie bi, président lam waxoon sama yëfi bopp la. Lan la président bëgg a amnistie?
Lan moo nekk ci texte bi? Texte bi lan la wax? Lan la ñuy, yan fee la ñuy am?
Voilà, loolu looy laaj. À partir de ce moment danañ ci mën a sori. Je suis pas contre le pardon, au contraire, man dama gëm ni ci jéggale rek lay mujj. Conflit yëpp ci jéggale la mujj, conflit yëpp ci baal la mujj, yeneen sax ci baal la jaar, guerre yi ci baal la jaar, génocide yi ci baal la jaar. Mais balaay baal, man dama gëm ni situer les responsabilités
Na leer.
Na leer ba pare ñu door a baal.
Mais est-ce que lii tamit dina neex a leer?
Aka muy neex a leeral, xola Lu neex a leeral la, volonté bi rek.
Jaxasoo na de. Ñi nekk ci Ñi nekk ci pouvoir bi ñu ngi koy ji, ñi nekk ci opposition bi, ñi nekk ci opposition bi ñu ngi ji ñi nekk ci pouvoir bi.
À partir de ce moment on doit
Te ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga ci responsabilité.
À partir de ce moment on doit situer les responsabilités, parce que c'est des accusations très graves yu ñuy proféré jëmee ko ci ay nit: yéen a rey xale yi, yéen a génn xale yi, yéen a taal, dañ ñoo rax. On doit régler ce problème, leeral ni dañ ñoo rax wala raxuñu, ñu ni neen la woon wala du ñu ni neen. Question de sécurité nationale en fait.
Ci la bokk, waaw, parce que waxoon nañu dañoo rax.
Li ma la wax, dañ problème bi buñ ko différé, danañ toogaat man ak yow, mu yàgg mu yéex, ñu waxtaane waat ko. Buñ suñu bakken yi may gudd fan, danañ ko waxtaane waat.
Intérêt Sénégal la pour mu leer.
Bu leeree nag ba pare, bu ñuy baale ñu baale. Te gëm naa ni sénégalais ku am yërmande la, nitu pardon la, mais nañ leeral ba pare.
Dañuy leeral ba pare.
Sëñ bi, bu leeru tey dana leeri suba, man maa la wax li.
Il faut ñu ubbi ay enquête, situer responsabilité yi, ku nekk xam.
Parce que li ci xew dafa bëri, laal secteur yu bëri, jur fracture, blessé yi ñu ngi fi quoi.
Tas ay famille.
Non, tas ay famille, tas ay yaakaar. Am ñaari façon blessé wala ñett: blessé physique, blessé moral.
Am na ñoo xam ne gaañuwuñ ci jëmm, waaye ci xel gaañu nañ. Xale yi tëdd kaso dundu jafe-jafe yu metti yooyu, mais kooku loolu dafa génn ci xelam. Man gis naa boo yu génn kaso yoo xam bi ma leen xoolee, xam naa ni ñii ñu soxla ku ñu accompagner la.
Tamit nga xam nga nekk ci kaso.
Xam nga doomi aadama regard, gis nga lii fiiw doomi aadama dafa am solo.
D'accord, mooy li ma la wax, xam nga nga génn ci kaso nga
C'est réel, xamuñu liñ nekk di traîner ni.
Pour dëggal leen wax, xam nga nga génn ci kaso, nga tëj ci lu mel ni génn, nga dem sa kër ne ana sama yaay, ñu ne gaañu ci loo yëngu loolu tey.
Man gis naa ñu bëri ñoo xam ne laa man xam naa ne soxla nañ ñu accompagner leen, xam naa ne soxla nañ ku leen gunge ngir ñu indiwaat leen. Léegi nag xam nga lu garaaw, dañoo démystifier kumpa boo xam ne di aspect dissuasif la amoon ci jeunesse bi, mooy prison. Gis nga ndaw doo ko démystifier loo kaso. Kayit yi ngay gis ci dëkk yëpp loolu lay wax, dañoo teel a def kaso. Bi ma saanee documentaire ñoom Ino Alef, kenn ci seen partenaires yi, seen àndandoo, mu wax lu mu wax, ñoom Ino kaso lañ xamante. Boo ko démystifier, amatul beneen sanction bu tegu sa kaw. Miin nga ko, xam nga ko, kumpa gi dañ na. Ndaw duñ ko démystifier loo kaso, dañ koy bàyyi mu tiim ko di ko ragalloo. Malheureusement récemment dañ démystifier loo kaso ndaw yu bari ci réew. Xaw ma kenn lay doon de, mais maa ngi ñaan Yàlla borom xam-xam yi ci réew mi toog taje waxtaanee kaawu ndaw ñi. Sincèrement man ndaw ñi moom dama gëm ne benn bomb la boo xam ne chrono bi moom enclenché nañ ko. Xaw ma kañ la, ndax danaa fekkee wala du nañ fekkee, mais de buñ ko gérul dana mus a éclater ci dëkk.
Te boobaa moom musiba lay jur. Dinaa ñëwaat ci yow ci wàllum maanaam ñi gaañoo maanaam ñi nga xam ne ci ñàkk seen bakkan yooyu yëpp, dinaa ñëwaat ci yow parce que am na lu si Macky Sall wax tamit. Sa gis-gis ci amnistie bi nga xamante ni Macky Sall moom fas yéene na ko def, en tout cas nee na moom dara mënu ko cee delloo ginnaaw, dina ko def, mooy que ni ñu effacé lépp li nga xamante ni jàlloon na fi ci wàllum politique, muy ay jàppanteeg yu mel noonu, ñu effacé ko 2021 2024.
Man de li ma jaaxal rek mooy yaa ma tooñ waaye tey ma baal la par force.